Te dañuy gis ni Ousmane Sonko, donte li ñuy wax nii moom moo ko def ak defu ko. Problème bi du foofu. Problème bi man fi may waxee ba léegi nit ñi dañ koo xamut. Mooy ndimbalul suñu borom li ne ci moom. Loolu du doon loo xam ne lu muy bëgg la moom ci boppam. Du doon loo xam ne lu ay soppeem di bëgg la, waaye dogalub suñu borom la.
Dëgg la.
Ndax moom boo xoolee Ousmane Sonko.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Jàllale TV, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di amaan mbégte, di am contentement di leen retrouver rek si émission bi Jàllale TV. Saay bu déggee rek am na kilifa boo xamante ni rek macha Allah Yàlla may na ko xam-xam bu sell, xam-xam boo xamante ni dina si mën a dimbali doomi aadama yi. Jàllale dafay sol dàllam rek ngir mën a tijji bunt yi, daal di seet ko, waxtaan ak moom, mu fas yéene rek waxtaan mbokk internet yi. Tey nag ñu ngi seeti ki nga xamante rek moom moo di Serigne Kamal Fall, di leen fàttali ni rek di fajkat, waaye tamit di ku am xam-xam, di te tamit di ñaanale. Loolu rek moo tax ñu seeti ko tey si biir émission bi, mu fas yéene waxtaan ak mbokk internet yi, waaye mbokk jullit yi, si xam-xam bi nga xamante ne rek Yàlla may na ko. Serigne Kamal, maa ngi lay nuyu si Jàllale TV, mbokk internet yi lay bàyyi xel.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi awalun bila bidaya, alhamdulillahi axirun bila nihaya. Ñi ngi sant suñu borom cant goo xam ni am na tàmbali waaye amutub yem. Di leen sant bu baax a baax ci jéego yi ngeen jéego ba agsi fii ngir tasaare njariñal doomu aadama yépp, ngir ñëpp mën di ci jariñu. Di la wax bisimilah.
Mu ngi noonu, bisimilah, comme ni nga ko waxee, mu nekk kàddu yu am solo. Donc bu ñu ñëwee rek si liggéey bi, bokk na nag si li nga xamante rek moom moo di seet ak listixaar. Damay bàyyi rek nga ñëw si atam nu mu gën a yaatu.
Waaw, laaj nga lu am solo muy ci liggéey bi seet ak listixaar. Kon loolu day tegtale ni li alquran naan wa atul buyuti min abwaabiha, mbir mu ne rek na ngeen ko jaar ci buntam. Ku ne xam na ni ñaan moom buntam mooy seet, muy listixaar. Bunt boobu boo fa jaaree rek moo lay xamal yoon wi nga mën a aw ngir mën a teete nit ki, moo lay xamal itam yoon wi nga mën a aw ngir mën a suturaal nit ki ci ay jafe-jafeem bu dee ay jafe-jafe la. Moo lay mën a xamal itam yoon wi nga mën a aw ngir nit ki bu fekkee dafa tëju, ngir naka ngay def ba mu ubbi ko. Ndax nit ki du tëju rek nga jël saafara rek jox ko. Ñu baree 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 bari dañuy dem liñ naan kamatara, gis ñu bind boo bëggee ubbeeku defal lii defal lii. Ñu jàngunu, xamuñu ilmu nujum, xamuñu ilmul falak, nga xam ni sax moo ëmb ilmu nujum, nga xam ni ku ko peeg dëgg fi mu ne daanaka muntaxal bayaan téere boobu képp koo xam ni peeg nga ko jëratul ngay yor ay fooy. Képp ku ko peeg jëratul ngay yor benn fooy. Te daanaka ku ko peeg di nga peeg ilmu nujum. Te ilmu nujum ku ko peeg dëgg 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 ba mel ni ni ma ko peegee, bu ma la nee suba da nga faatu, da nga faatu. Waaw, loolu moom ku dut man ku ko peeg sax bu la nee suba doo fanaan moom booy boo nga fay say bor xam ni doo fanaan. Ndax suñ borom dafa def ilmu, dafa def jaww ji lépp di ci dox, lépp tënku ci ay limite. Ndax alquran wax na ni wa ahsa kulla shay'in adad, suñ borom dafa jël lépp rek def ko ci ay limite.
Macha Allah.
Te itam bokk na ci limite yooyu, boo xoolee ilmu nujum ci la jant bi dox, ci la biddiw yeeg weer yëpp mi ngi ci jant bi. Loolu lépp dafa bokk ci ilmul fëlëk, nga xam ni ilmul fëlëk sax moo ëmb ilmu nujum, nga xam ni jant bi ci lay dox, weer wi ci lay dox, biddiw yi ci lay dox, lépp mi ngi dox ci kaw asamaan. Waaye lépp nag dafay dox ci ay heure. Ni nga xamee ni tey jii doomu aadama bu xëyee 7 heures ba 6 heures ci ngoon, waxtu wu ci ne am na waxtu wu leer ngir def lii. Bu dee xam-xamu lor doomu aadama itam da ngay taamu waxtu wu lëndëm ba. Donte xam-xam benn bënu ci xam lu bon te di ko def mooy li bon. Donte xam nañ xam-xam buy jëriñe, xam nañ xam-xam boo xam ni day lor doomu aadama. Waaye nag jàmbaar dëgg du yor doolee ku fit di ko wane, day sax ci jub di geesu képp kum tane. Ñun foofu lañ nekk.
Dëgg la.
Waaw, xamuñu xam-xam yi nga xam ni day toroxal doomu aadama ngir di ci toroxal doomu aadama, waaye dañ koo xam ngir xam ni xam-xam la rek mënul ñàkk. Waaw.
Macha Allah, mu nekk macha Allah kàddu yoo xamante ni am na solo lool. Bu ñu ñëwee si ñaareelu laaj bi. Bokk na si néew kàttan. Ndax bu ñu xoolee ñu si bëri ñi nga xamante ni si néegu sëy lañ nekk, dañuy am néew kàttan. Tey si côté boobu Serigne Kamal lan la si indi?
Waaw, yooyu nag dafay bëri yu koy sabab. Comme temps bi du ñu may ñu di ko leeral, lu mu ci mën a doon te nit ki judduwaale wu ko rek, dañ koy saafara ca waxtu woo wii ñu ko joxe lañ koy joxe. Te mën naa bañ a àgg sax waxtu mu commencé gis résultat. Loolu nag biir ndimbalul suñu borom da cee dugg. Ndax yaakaar naa ni addina wërngal këpp, du ma ni biir Sénégal, waaye addina bi yëpp xam nañu ci may guñ suñu borom may. Daanaka magum 80 at li ñuy joxe buñ ko doon jox, teewut dana amaat kàttan ba mel ni gone guy dooru juddu.
Loolu moom ñiñ ko jot a jox xam nañ ko, te képp ku ko soxla boo ko jotee di nga ko xam.
Néew kàttan gi daal, donc bu ñu la déggee daar daar la.
Daar daar la, waaye nag dafa doon loo xam ni ni ma la waxee sànq ni la lenn lu ci ne lu ñuy seet la ba pare rek. Ndax doomu aadama bi mënoo koo jox mukk reen bu mu mën di doon te xamu tabiam. Ku xam laa wax ba tey de, ku xam mënut a jox doomu aadama mukk ab reen te xamul tabiam doomu aadama bi. Ñun nag foofu lañ ne doomu aadama lum mën di bëgg ak lum mën di doon dañ koy seet ba pare rek.
Dëgg la, mu nekk kàddu yu am solo. Comme ni nga ko waxee rek. Ku si ñëw dinañ la seet, bu fekkee ne looy jël reen la di nga ko jox. Wala bu fekkee ne aussi dur bu yàgg la aussi di mën a xam l'essentiel. En nekk rek nañ ci jëriñoo. Donc bu ñu ñëwee si néegu sëy, dañuy gis parfois yenn saa yi soxna yi ak ñi nga xamante ni donc ñoom ñooy seen borom kër. Seen diggante bi du tax noonu, du neex noonu. Tey ñàkk a déggoo boobu noonu, ban saafara nga si fas yéene indi su ko defee kenn ku si nekk mën see jëriñoo?
Waaw, laaj nga lu am solo muy ñàkk a déggoo googu diggante ñaar ñuy sëy. Waaw, mu doon lu am solo. Ñaar ñiy sëy nag dañoo wërta naagu ci seen bopp ginnaaw buñ bëggantee, ndax xam nga ni ab sëy, ñaar ñiy sëy bu ñuy sëy itam, ku ne xam na ni Sénégal di doxee, daanaka sëy bi ñeneen dañ ciy amu yoon. Te itam loolu waxtu wu ne rek mën nay doon loo xam ne loraange la ci ku góor ki ba loraange la ci ku jigéen ki. Loolu nag la la ci mën a dimbali mooy nga teer a jóg ci sa bopp. Ndax Alquran wax na ni wa maa yuallimaani min ahadin xataa yaqula innamaa nahnu fitnatun falaa takfur fa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Boo xoolee Harut ak Marut bi nga xamee ni dañoo ñëw ñoom di xamal nit ñi xam-xam boo xam ni day fekk ab diggante ñaar ñuy sëy ñu takkante ba noppi ñu taqale leen. Ba Alquran naan ñi nga xam ne ñi ngi def loolu mooy li ma la wax léegi ni la bañ leen di xamal xam-xam boobu xamaluñ leen ko ngir Harut ak Marut ngir ñu xamal ko nit ñi, ngir nit ñi di ci tàqalee diggante, waaye dañ leen koo xamaloon ngir ab xam-xam rek. Moo tax am na génn kilifa gu daa wax naa xam-xam moom benn bonu ci, xam lu bon te di ko def mooy li bon. Kon xam-xam boobu mi ngi fi ba tey te nit ñi ñu ngi koy istixdaam waxtu wu ne, kullu yawmin ñu ngi koy istixdaam, te saa buñ ko defee nga gis diggante bu tas boo xam ne day jaaxal ku góor ki, day jaaxal ku jigéen ki. Te ginnaaw bi dañuy bëgg a dab dabaatal te duñ xam itam lu sabab tàqali diggante googu, duñ ko xam. Kon loolu liñ ci mën a jàngatee mooy ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy moom, bala maa ñëw ci saafara si mooy dañuy jug ci seen bopp njëlbeenug loolu. Jug ci seen bopp bi ci jiitu nag mooy xool ñoom ñaar ñiy bëggante ndax seeni biddiw dëppoo na, ndax seeni tabi'a dëppoo na, ndax ñoom ñaar mën nañoo ànd. Lii moom bu xësee am, li ci des lépp du dara, du problème. Waaye lii li fekk amul rek problème mën na ca am. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, bu ñu xësee am ba noppi, problème yi ciy juddoo bari na, bari na trop. Waaye ñun am na yuñ ci joxe yoo xam ni maa ngi la doon wax ne la mbir mu mën di doon, bala ñu ko jublu rek faaw ñu seet ko. Waaye mbir moom yi ñu ciy joxe ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñaari way dencante lañ, loolu sax duñ ko xool moom. Benn boobu mooy garab boo xam ne mën nañ koy joxe te du lu ñuy xool. Tey sax aajowul ñuy xam turu ku góor ki, aajowul itam ñuy xam turu ku jigéen ki. Loolu kon da ngay gis ni ndimbalul suñu borom la.
Ah, macha Allah.
24 heures du ko mat.
Dëgg la, mu nekk lu am solo. Macha Allah. Sëriñ bi, jaaro bi ñuy dégg, secret bi si nekk bëri na trop. Jaaro boobu moom bëgg naa nga ñëw si nu mu gën a yaatoo.
Waaw, laaj nga lu am solo muy jaaro.
Jaaro bi,
Jaaro dafa doon lu am importance ci doomu aadama. Jaaro mi ngi bàyyikoo ci Suleymaan alayhi salaam, te sababu bàyyikoom ci moom mi ngi jóge woon booba ci dëkk bi mu nekkoon, bi mu ko wóoree ni Daawud alayhi salaam bu fi jógee moo koy wutu. Dëkk bi mu demoon beru fa ngir gën a wéetal boroomam, nekk fa ak soxnaam. Daanaka ñu toog, soxna si bis mu ni ko ndax doo wut luñ kof kofal ngir mën cee dundal ñu ne njaboot gi. Suleymaan alayhi salaam xëy dem ca marché ba ngir xool lu mu mën a def ngir mën cee suturlu, nekk fa ba jant soo gisut ko lu mu mën a def. Ba mu xëyaatee mu dellu tefes ga, fekk fa am nappkat. Nappkat boobu la Suleymaan alayhi salaam doon jàppale. Bi muy wàcc mu yëkkati ñaari jën jox ko, wenn jën woo ba mu ko xaree ca la ca jaaro bàyyi ko mbirum jaaro. Kon da ngay gis ni jaaro bi nga xamee ni xar na jën wa foofi noonu yi, ba mu ko takkee ci la ko sun borom defal kimtaan gu yéeme, nga xam ni nguurug Suleymaan nit dootu ko dund ci bànneex.
Macha Allah.
Te bànneex boobu la ko may mooy takk ba mu takk jaaro ba. Kon da ngay gis ni sun borom lim ni waatinaa min kulli shay'in sababan, sun borom nee na maa indi sabab yi, yëmu ca xam dëgërug bopp doomu aadama, mu ni fat baax sababa, topp leen sabab yi. Kon loolu da ngay gis ni nit ki saa yu toppee sabab yi mën nay mucc, mën nay am li mu bëgg ci àdduna. Te itam Suleymaan bi nga xamee ni takk na jaaro bi, dem na ba mbooleem luy bànneexu àdduna dëgmal ko, nga xam ne bu masaa toog sax njanaaw yi dañuy firi seeni laaf tiim ko. Loolu li nga xamee ni moom laa ciy labiré mooy da ngay gis koo xam ni bala moo mën a jublu ci boppam rek, loraange dal ko ba fitna dal ko ba pare. Te bu boobaa mënees na koo dab dabaatal, waaye dana metti. Kon fi ngay amee jàmm, fi ngay xamee ni Jàmm moo gën lépp, waaye nag li ci gën ba gën ci mooy nga jóg ci sa bopp. Ndax Yonent bi sallam daf ni hassinu anfusakum, aar leen seen bopp. Daat ni adduhaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngannaayu jullit. Daat ni ajazu naasu man ajiza ani duhaa yi, ki gën a doy di ci li Yàlla bind mooy ki gën a doy dal ñaan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Labiré gi nag dafa doon loo xam ni dafa mat di labiré doomu aadama yi. Ndax wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, suñ borom nee na dañoo bind ngir ñuy fàttalante. Nit ki léeg-léeg dina xam ni war naa ñaanlu, waaye xëy na dem ci ko xamul dara baa dem ci ko mënul dara dana tax mu tàyyel ci boppam. Te fekk bu boobaa moom kooko defut dara de, moom mooy lor boppam te du ko yëg. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin. Yaa ngi ñëw si aspect bu am solo. Mooy kàddu yonent bi, aar leen seen bopp. Donc si noonu laay laajee question bi. Jëmal si wàllu cat. Nga xamante ni dañuy faral di wax naan jigul bant bay jig nit. Tey si côté boobu la moo war a nekk saafara bi?
Waaw, laaj nga lu am solo muy mbirum cat. Cat dafa am te dafa yéeme. Cat waxuma lim la mën a yàqal ci àdduna. Gis nga nit a ngi am teraange àdduna joo xam ni, xam nga àdduna li am solo mooy jug ci sa bopp, ndax àdduna jub taxutu mucc, man taxutu mucc, nit ñi bawuñ kenn. Loo xeeb xeeb sa bopp, doomu aadama yi bawuñ la. Te wax jigul bant, wax nga ko léegi, waxuma laa doomu aadama. Te léeg-léeg nit a ngi am loo xam ni wax dana tax mu ñàkk loola ba far dugg ci musiba, te wax ko ko yóbbee ak bët bu aay. Kon nit ki li fekk mi ngi dund ne ci àdduna, muy gone di mag, di góor, di jigéen, da nga war a muslu ci cat. Waxuma la àdduna, waaye nit ki nga xam ne ñu ngi koy waaj a suul ci bàmmeel sax, cat mën na ko faa jiitu. Bu ko yërmande Yàlla dabaatalul dëgg, mën naa dem kërug safaan ba. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon cat dafa garaaw garaaw goo xam ne doomu aadama yëpp war nañ cee jóg ci seen bopp, muslu ci seen bopp, aar seen bopp. Ndax àdduna fii mu toll, nit ki bu aarut boppam rek, loraange mi ngi koy dab, même bu ko dabutit dab na ko ba pare te yëgu ko. Te mën naa doon loraange joo xam ne ba addinay tukki nit ki dootu ko fàtte, te même boo ko bëggee dab dabaatal dana metti ci yow. Kon nag nit ki fi nga xamee ni fi ngay mane, fi ngay jug ci sa bopp, ni nga xamee ni àdduna bi nga fi nekk ci ngay waajal sa lépp ëllëg, bi nga xamee ni yaa ngi dund itam avant ci kanam di ñëw, ci ngay aar sa bopp ba lépp lu mën a ñëw suñu borom di la ci musal, di la ci suturaal. Boo gisee mag ñi seen téere yi ñu bindoon, lu mel ni Sëñ Tuubaa Majmahun Nurayni, Silkul Jawaahir, xeeti téere yooyu nga xam ni ay njariñ la fees dell ci yitte doomu aadama ak yitte ju mën di doon. Ñoom amuñu woon jot goo xam ne dañoo toog di bind rek, ndax not nañ seen bakkan ba moom seen bakkan. Boo xoolee li tax amuñu woon jot gi mooy Ibnul Xayyim dafa waxoon ni idaaxatul waqti ashaddu min al mawti, waaye li anna idaaxatul waqti taqtaxuka ani laa wa li daarul axira, waaye wal mawtu taqtaxuka ani dunya wa ahliha. Suñ borom dafa am valeur bu mu jox temps, daan ni sànq temps moo gën a bon dee, ndax temps day dog sa digganteeg sa borom, te dee day dog sa digganteeg àdduna. Kon da ngay gis ni nit Yàlla yooyu yi bi nga xamee ni jël nañ ay njariñ yu baree bari bind ngir nit ki bu bëggee aajo na def lii, bu bëggee aajo na def lii. Loolu kon waxtu wu ne rek ngir mën a dimbali doomu aadama bi la. Ni nga xamee ni Alxuraan dafa wax ni la ku may saqalaan doomu aadama yi ñoom, nit ak jinne, ñoom ñaar ñëpp suñu borom da leen bind li ëpp ci ñoom ñu dëgër bopp. Loolu moo tax kilifa yi diine yu mel noonu yooyu it ñu ciy sonn ngir di ci mën a dimbali doomu aadama yi. Waaye loolu lépp li ciy saafara si mooy doomu aadama bi daal moom na xam ni njariñ moom njariñ la rek. Te muy loo war a bind takk ko, war a loo war a sangoo ngir mucc, yooyu yëpp dafa mat a fonk te dafa mat a bàyyi xel. Ak di seet say mbir foo toll ci sa bopp dafa mat a bàyyi xel. Te loolu waxtu wu ne bu ko nit ki dee def rek, suñu borom da koy dimbali te da koy suturaal te da koy sagal, te néewaana muy dugg ci mbir di ko rëccu.
Macha Allah, xam naa daal nekk na lu am solo. Si ni nga ko waxee. Bu ñu ñëwee si problème mu kayit. Moo xam nga bëgg am kayit si tribunal wala nga bëgg am kayit ngir tukki. Ñu si bëri daf leen di të. Tey Serigne Kamal, lan la indi si secret?
Waaw, mbirum kayit dafa doon loo xam ni nit ki dafa bokk ci aajo yi doomu aadama bëgg te mënu koo am. Foofu rek nga koy yóbbu. Doomu aadama nag jëpp aajo jum bëgg te mënu koo am, tey jii da ngay jël turam, adat ko lim bi mu la jox. Am na ay turi sun borom yi ñu koy booleel, ndax dañuy sabablu, wax naa la ko léegi. Sun borom kat mooy saafara, ndax fa kullu maa siwaahu sunu hoo, Yàlla lu dul jëmmam rek jëfam la. Ndax lu dul moom amoon na ay jamono amul, moo ko amal. Waaye nag waxtu wu ne rek mi ngi mel ni nit ki nga xam ni jóg na dox ay jéego ngir jëm ci jumaa ja di julli. Sun borom ko yóbbu, waaye sabab ba tax mu dem moom moo ko def. Waaye nag loolu nit ki mooy sabablu. Nit ki nag bu sababloo ba agsi fi ñun, am na yu ñu koy jox yoo xam ni moom bis ba mën naa bañ a dellu si, te mbirum këyit moom mën naa fàtte ni bokkoon na ci ay aajoom. Ndax xam nga doomu aadama ay yitteem bu fajoo rek mën naa fàtte ni lii metti, lii bëggoon na ko mu jafe ko.
Dëgg la.
Li ci kanam rek lay dëgmal. Waaw, te mbirum këyit moom suñu borom may nañ ci may goo xam ni képp kuñ ci jëflanteel soxol dana sedd. Te yàgg nañ cee taxaw ay doomi aadama. Loolu lépp rek ndimbalul suñu borom la. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Bu ñu ñëwee si cadre Li nga xamante ne rek moom mooy ndomba gi. Ndomba gi bëri na secret lool.
Waaw, bëri nay secret.
Boobu xam naa dama lay bàyyee rek nga ñëw si.
Waaw, bëri nay secret, ndax ndomba bi dafa doon ndomba boo xam ni ki ko takk, suñ borom da koy sàmm, sàmm alalam, sàmmi doomam. Li nga xamee ni bëri na ay doomi aadama yoo xam ni ay liggéeykat dëgg lañ di ay jàmbaar, mënuñoo matal dara, birig sax mënuñu koo taxawal. Te wax dëgg Yàlla, waxtu wu ne buñ la waxee la ñuy fayku nga tiit, waxtu wuñ la buñ la waxee la ñuy yor nga tiit, nga xam ne seen loxo bënn.
Dëgg la.
Ndombo bi ñooñu bokk nañ ci ñi ko tax a jóg, waaye du ñooñu dongo. Ndax wa hufida wa ahlihi wa maalihi wa waladihi, dalay sàmm, sàmm sa njaboot, sàmm sa alal, sàmm say doom.
Ah, macha Allah.
Te ki nga xam ne takk na ko, qudiyat xaajatuhu, sun borom day faj aajoom, ruziqal hayba fi qulubil jabaabira, sun borom da koy defal aajo jum am rek, sun borom da koy faj. Yaa ngi dégg? Kon da nga gis ni ndomba bi ki ko takk, sun borom da koy defal ba tey wegeel gu dox diggam ak doomu aadama yi, rawante nag buur yi àddina yi, day am cër bu rëy rëy diggam ak boromam. Waaw, ndomba ki ko takk mu doon njariñ loo xam ni diggante dafu la ak jalbu ak diggante loo xam ne dalay jañal lor, di la ñoddil njariñ. Waaw, loolay ndomba bi.
Macha Allah, ndomba googu moom ndomba gu am solo la, macha Allah, comme ni nga ko waxee si nu mu gën a yaatoo. Donc laataa ñu jeexal émission bi rek, dinañ ñëw si actualité. Ku ne xam na ne actualité politique bi gën a fës si réew mi bokk na si coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñun ñëpp ñoo ko seetaan wala ñoo ko déggandoo si ay télévision. Déjà naka nga dundee coow loolu ak lan nga si gis d'après yow, sa xam-xam bu gàtt rek, macha Allah?
Coow li, yaakaar naa ñi ma yàgg bàyyi xel, li ma ci yàgg a wax rek te du dañ mukk di am, ndax maa ngi ko teg ci xilmu nujum, xam-xamu biddiw. Te wax naa leen ni leen man léeg-léeg ma seetal nit ba man koo xamal ak dundam, waaye duma ko def. Ndax loolu donte xam naa ko, dama koy bàyyee cërub suñu borom. Waaye nag nit ki moom moo xam lu mën di xew rek na fonk jaamu Yàlla. Loolu dina bokk ci liy dimbali doomu aadama. Bu ñëwee ci mbirum Ousmane Sonko nag ak xew-xew yi fii mu toll, dama mas a wax ni suñ borom kum teral, suñ borom kum teral, doomu aadama bu ko bëggee suufeel du sotti. Te itam dafa am, xam nga, suñ borom moo sàkk ak moy, sàkk lu dagan, sàkk lu xaraam, lépp ay mbiram la. Ndax munuñ ni lu dul jëmmi suñ borom rek jëfi suñ borom la. Moo moom asamaan seeg jaww jeeg suuf si, lépp lépp mooy ay mbiram la. Te lépp lu xaraam ak lu dagan moom moo ko xaraamal, lépp lu dagan moo ko daganal.
Dëgg la.
Te dañuy gis ni Ousmane Sonko, donte li ñuy wax nii moom moo ko def ak defu ko, problème bi du foofu. Problème bi man fi may waxee ba léegi nit ñi dañ koo xamut, mooy ndimbalul suñu borom li ne ci moom. Loolu du doon loo xam ne lu muy bëgg la moom ci boppam. Du doon loo xam ne lu ay soppeem di bëgg la, waaye dogalub suñu borom la.
Dëgg la.
Ndax moom boo xoolee Ousmane Sonko tabixam hawa yu la, ngelaw. Loolu borom xam-xam yi xam nga mun du jëm yëpp xam nañ ko. Boo xoolee itam Ousmane 661 la, boo ci boolee Sonko day taxawee 1137. Boo demee ci tur Yàlla yi ñuy wax az-zahiru day taxawee 1137, mooy lu fës, lu ni fang, loo xam ni même boo ko bëggoon a lëndëmal sax du mën a ne. Mi ngi mel ni jant bi ni fang, nga yor say mbalaan, yor say basang, yor say rideau, lu ne nga lal, mënoo fexe fexe ba muur jant bi.
Dëgg la.
Dafa doon nit koo xam ni loolu du moom, du ay soppeem, du kenn, Yàlla la. Moo tax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Mboolem ñi nga xam ni ñi ngi aju ci dossier boobu rek, nañ xam ni dossier la boo xam ni mën naa jur fitna joo xam ni kenn du ko foog. Loolu nag kenn ku ci ne war na koo daw, ndax Alquran nee na fitna day mi ngi nelaw, waaye bu yewwoo kenn xamut fu muy àgg. Waaw.
Dëgg la, mu
Moo tax yal nañu ci Yàlla dollee musal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, suñu borom gën fee def jàmm, suñu borom gën a taxaw doomu aadama yëpp rek.
Di la gërëm bu baax a baax rek, Serigne Kamal Fall, macha Allah.
Waaw, tabaarkalla.
Xam-xam boo xamante ni di ñaan Yàlla mu gën a yokk.
Ndeysaan. Amin, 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 amin.
Donc numéro yi mu ngi affiché noonu, mun ngeen ko contacter, mu daal di leen tegtal. Ma bàyyi la nga tàggatoo rek si émission bi.
Waaw, di sant suñu borom mi nga xam ni wax dëgg Yàlla moo ñu tawféexale bañ mën a am kattanu toog fii di wax. Di leen sant bu baax a baax ci jéego yi ngeen jéego.
Jërëjëf.
Ngir tasaare xam-xam, ndax xam-xam moom lus di tasaare la rek ak lus di jariñe. Ndax dañuy wax ni wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi, ki ëppal nit ñi njariñ mooy ki gën a yàgg fi suuf. Te itam lii ngeen di def nii dafa bokk ci li amal nit ñi njariñ, ndax dafa bokk ci dundu nit ñi. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf, di ko gërëm bu baax Serigne Kamal Fall, waxtaan bi am na solo. Donc di leen gërëm yéen tamit, yéen ñi nga xamante ni yéen doon suivre si émission bi. Donc di leen jox dig daje rek incha Allah si beneen émission ak beneen kilifa si Jàllale TV. Jërë ngeen jëf.